Oui, allo. Yes, Sala. Waa, na ngeen def? Ndeye Fatou Mbaye. Waa, fu ngeen nekk nii? Si buntu kër gi. Waaw, boobu ba léegi maa ngi xaar ko fii. Waa, xoolal rakkin tàkk, xaar leen ma léegi, maa ngi ñëw.
Eh eh, yow foo jëm yow?
Yow osé nga de. Yow ku osé nga.
Mais yow Ndeye, qu'est-ce qu'il y a?
Xam nga man la ku osé nga. Yow solo mel ni ma war a mel ci kaw ba ci suuf. Di génn di doxi samay soxla nga naan ma foo jëm.
Mais Ndeye Marième, am naa droit laaj la. Mais Ndeye Marième, man sa borom kër laa. Mais may ma tuuti rek. Moi j'ai seet naa temps yëpp, temps yëpp Ndeye Marième, tu bouges trop. Mais lan la? Mais Ndeye, da ngay sëy.
Kon yow yaa ngi remarqué samay bougé ma.
Bien sûr.
Gis nga loolu danga koy laaj ginaar yi ci kër gi ak kanaara yi. Lan la ñooñu nga koy laaj.
Xam nga lu ma la xamal, ici c'est chez moi.
Yow tu te prends pour qui?
Dama la ne fii c'est chez moi.
Xoolal, gis nga fii ëppale woo ma fi lenn. Gis nga bu ëppale dee am, maa la fi ëppale man.
Mais yow da nga yabaate ah. Xam nga li ma la. Man duma sa morom laa la wax. Sa borom kër laa. Et puis il faut faire beaucoup attention. Et puis na nga xam ni ngay waxanteeg man. Comment?
May ma ma wax. Gis nga rënjëx rënjëx ràjj ràjj. Xol bu jeex yow la naqa teguma la ko. Yaa ngi dégg? Gis nga sa loxo bis bu yëkkati ko dal ci sama der man. Ah? Parking nga jëm.
Parking.
Du xam nga parking.
Man noonu naa la koy demee parking.
Dama bëgg nag nga tëj sa gémmiñ.
Aline.
Tëjal sa gémmiñ waaye yow.
Mais Ndeye, qu'est-ce qui se passe? Lii lan la?
Nga ni?
Lu xew?
Kii.
Ah.
Yéen daal yéen a ngi noonu rek. Def leen nii, am sax seen jot.
Ah. Waaw, mais
booy, toogal, toogal, toogal.
Ça alors.
Yaa teg sa bët.
Waaw.
Mais Ndeye Marième à chaque fois day dem. Léegi lañ ko woo téléphone mu jékki-jékki ne bëreet. Mais man Ndeye Marième aw ma droit laaj ko fan la jëm.
Mais yow sax yow yaa ko def quoi, am nga droit laaj ko foo jëm. D'accord, mais yow non, mais grand yow tamit. Ah yow sa jabar mooy toog nii di wax ak yow.
Mais Cheikh, lu ma si man?
Di la yuuxu may wax mu lay ah.
Mais wax laa ci man.
Wax nga ci man. Non, yow li nga àttan man àttan ma lool. Gis nga bu doon man ah dama koy génn ci biti. Jigéen dong la, yaa ko takk indi ko pour jariñ ko. Et puis jariñoo ko.
En tout cas, il y a quelque chose qui ne va pas. Xaw ma lan la, mais il y a quelque chose qui ne va pas.
Xoolal ni mu mënti demee ci yow la. S'il y a quelque chose qui ne va pas, yow yaa ko war a doxal loolu noonu. Xam nga li ma la kii, il faut nga def beneen affaire ah, mais nii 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 xoolal kii mi ngi sa kaw de.
D'accord, d'accord.
Non, yow sax yow yaa ma mën kii bu doon man dama koy bule.
D'accord, je vais essayer de trouver une autre solution.
Ah.
D'accord, il y a pas de problème.
Waaw.
Sinon ça va?
Ouais, ça va nii.
Ça va bien.
Ça va, ça va, alhamdulilah. Oui, gëj nañ gisee kay.
Bien, merci.
Ça va bien, alhamdulilah. J'ai une nouvelle à t'annoncer.
Ah, ça c'est une bonne chose.
Yaa ngi fàttaliku Binta?
Oui, Binta.
Oui.
Ma chère Binta. Comment elle va?
Bon, elle se porte bien. Dama koy indi.
I.
Ah mais bien sûr.
Indi Binta fii.
Aline xoolal. Célibataire gi may dund dama ci sonn. Am jabar nag bëgg a mel ni célibataire loolu day doy waar.
Mais Cheikh, xanaa gisoo sama diggante ak Ndeye Marième?
Ah non, yow tamit il faut comparer ce qui est comparable.
Lii sama diggante c'était comme ça.
Non, xoolal Aline, écoute, dama ni la il faut comparer ce qui est comparable. Li ma lay wax lu leer la. Xoolal lii Ndeye Marième nag du Binta.
Cheikh, il faut faire beaucoup attention Cheikh. Li ma lay conseillé, li ma ci waxoon rek moo ci nekk. Cheikh, bàyyil xa Binta dëkk ba mooy yoon. Bu démb bu doon tey Ndeye Marième du ñëw.
Kon yow laaj bokkuñu gis-gis. Binta sama jabar ma am ko di ko bàyyi au village, man may dund fii comme célibataire.
C'est pas ça. Fu may waxee.
Ah.
Déggoo li ma la ci Ndeye Marième. Ndeye Marième bu ma ko jëlee village du nii la woon.
Waaw.
Mais xoolal tey nu mu changé. Xoolal tey tànk yu ma dikkee. Tey sañu maa wax.
Oh, non nag xoolal nag.
Te lan ma ci tegal kër gi fii ëppale woo fi dara.
Waaw mais kooku nag Aline yaa ngi moom la yaa ko nangu mais man du ma nangu loolu.
C'est que je te mets en garde.
D'accord.
Mais Cheikh. Bu doon sama sago daal nga bàyyi Binta. Waaye nag comme te noonu nga gisee tant mieux.
Non, Binta il faut ma indi ko.
D'accord.
Il faut ma indi ko parce que bul fàtte ni sama doom bàjjan la. Kooku sang bi daw mes veines moom mooy daw ci ay veines am.
Baax na, on verra.
Loolu la quoi.
Bon, de toute façon man maa ngi ñëw dem. Mais nag xoolal, war nga xool beneen méthode booy kii ak sa femme bi là.
Oh non, Je vais essayer de trouver une autre solution.
Voilà, loolu la quoi.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, hein.
Allez, au revoir.
Voilà, merci.
Merci bien.
Ok.
C'est ça.
Xam naa sax bu ñëwee ah.
D'accord.
Dinaa la woo wax la ko.
Amul benn problème.
Voilà.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Lay lay li dara.
Waa kii du Ndeye.
Waa koy nii rek nga def yow.
Namm naa la.
Kontaan naa ci yow.
Ça va bien.
Ça va bien nag affaire yi.
Ça va.
Waa foo jëm nii nag?
Koo bëgg a xam egsi ci biir.
Déedéet, garaawul ndax man nii damaa yàkkamti, nañ toog nii rek.
Kon boog nañ toog nii.
Alors lu bees?
Ça va bien.
Ça va.
Ça va bien, merci. Lu ma la nammeewul yow.
Man dañ ma namm. Xam nga man damaa bëri ay dugg ak ay génn ak ay làqat ci. Yow nag dangaa ñàkk fayda. Toog fii rek. Gis nga sëyu bëf yooyu kenn sëyatu ko. Toog fii ñu lay tëj di la tëj, déedéet. Da ngay génn ci dëkk bi xoy. Génnal ci dëkk bi di am lu bari. Yow xanaa gisoo ma ci kaw ba ci suuf. Yow jéem laa nàndal ba sonn waaye mënoo nàndal ndax dangaa àndul ak ay jab. Man damaa bëgg nga ànd ak ay jab. Dama la doon jël si nii sax pour am foo xam ne fii war nañu faa mën a ànd balaa sa jëkkër yi. Yow kii tëj la nii. Yow lan la? Yow xanaa gisoo ñoom Ndey Awaat, ñoom Soda Jaañ ak ñoom Ndey Faatu Mbay ak yaa Saala. Yow mënoo defar sa àdduna, kenn xamul looy nuroo. Ah, jéem naa laa baaxal ba sonn mënoo baax. Génn ci dëkk bi yor ci oto yi ak ci donj yi. Oto ngi ma gaare ci buntu kër gi.
Li nga wax yépp dëgg la day. Oto du dara, nécessité bu ndaw la. Mais toog sa peggu jëkkër, am ñaanu Yàlla, am sa ñaanu jëkkër, gisuma lu ko gën. Sa groupe gi moom kenn safuma ci. Du Sooda, du Nene, du Ndey Awa. Ndaxte ñoom dañ ne ñukk seeni jëkkër, ubbi seen clando inconnu, te bëgguñu kenn xam ko, di maasaale gone yu ndaw yi, te loolu man neexuma. Damaa bëgg nga toog sëy sa sëy bii, ku la ne sangu sa taar la la bëggal.
Kaay ma wax la benn affaire nag bu am ba des, lu am ba des. Ku tardé nga. Te gis nga billet bii ma la defaraloon pour ñu ànd, dama koy récupérer jox ko keneen. Gis nga man duma moroomu ñoom Ndey Awa groupe boobu. Man dimension yi may dund ak ñoom yi ñuy dund, ça fait deux. Yow daal sa esprit bii mënul denc ci yow mu. Jéem naa laa sang, jéem laa fóot, jéem laa fete ba sonn. Yow defaral ba mu baax. Xale yi ci dëkk bi dañuy def ba mu baax, def ba mu très bien.
Def ba mu baax ñeewu ma leen, ndax li tax def ba mu baax ñeexu ma leen, ñi def ba ñu baax ñëpp fi ñu mujjee tardé dong. Amuñu ci tuyaaba, amuñu ci dara. Damaa bëgg ñi def ba mu baax mooy ñoom Maam Jaara Buso ak Maa Asta Waalo, ñooñu laa bëgg ngeen def leen royukaay. Say doom kontaanuñ ci yow, ñu ngi koy jooy guddi di ko jooy bëccëg, fu ñu dem jooy ko fa te sañu ñoo taxaw ak yow wax la. Li nga leen di toroxalee de mooy seen yaay nii la mel ci tëli bi, buñ leen ko waxee bu seen bët xonkee kenn du ko faj, du yow te am nga lu la metti mais mënoo ci dara.
Waaye maa leen yor, yor seen baay. Yaa ngi dégg lu ma ko def looloo loolu laay def moom mii seen baay. Kon ñoom ñooñu nga xam ne man maa leen sukk jur, jaaxaluñ la ma. Fi ma leen yem loo la ñuy yem, dañuy yem ci kuddu ma roof leen ci gayam. Yabuñu ma de. Su ma nee déet déet la, su ma nee waaw waaw la. Waaw. Ndax maa leen jur. Te dafa am lu am ba des. Gis nga man damaa gaare sama oto yàkkamte. Bëgg loo war a jël si. Yaa ngi dégg. Yóbbu la fa nga xam ne fa lay ay teraanga am. Waaye comme noonu la demee nag, xolal man maa ngi dem mun ci teg leen.
Entrez.
Asalaamaaleykum. Waa kii du sama frère.
Ah, Neba.
Aywa, naa def?
Sœur, na nga def?
Ça va?
Ça va bien.
Waa tey da nga sedd de, mbaa du dara?
Ay yow man kay xam nga rek problème mu Ndeye Marème. Ndeye Marème daal ci problème la ñu nekkoon léegi, jàppal bàyyi. Ndeye Marème yendalatu, Ndeye Marème fanaantu, Ndeye Marème ci ay pexe boppam la ne. Ndeye Marème amul lu ma fi waxul, amul lu ma fi Ndeye Marème yekkul.
Déedéet kay.
Waar wóor na wóor Yàlla. Lu nekk Ndeye Marème wax na ma ko. Ba fan laa mujjee ak Ndeye Marème? Mooy que maa ngi dem naa defar néeg bi, defar salon bi. Ma ne Ndeye Marème war na ma wax loolu?
Déedéet, waru laa wax loolu moom.
Te nag xam nga jigéen ñi xam nañu seen droit.
Waaw.
Munoo dóor, munoo def lenn.
Loolu de mooy problème bi.
Léegi nag pexe ban pexe laay am ba mun a régler cette situation? Fu ma nekk damaa jaaxle, xaw ma nu may def.
Loolu moom doy na waar. Man yaa Ndeye Marème moom seeni problème chaque jour du ngeen ci jóg, fa ngeen jëm moom ndox amu fa. Mais comme sama frère nga tamit, dama lay conseil li nga xam ne loolu laa si xam. Mooy lan? Nga naxante. Parce que xam nga ni jigéen ñi fii dañoo xam seeni droit. Nga naxante ba vacances jot, nga ànd ak moom dem ba village, bàyyi ko fa wala nga fase ko, doxaat ndànk ñibbi si toog lijjanti li ngay lijjanti. Parce que fii ñi fi ne ñëpp même problème yooyu la ñuy am, comme problème yi nga am dong la ñuy am saa su ne. Loolu daal laa am lu ma la siy wax.
Sénégal li nga wax loolooy dëgg. Mbindaan la ma def ci kër gi. Waaye nag gis nga loolu dinaa nekk mbindaanam. Lu Ndeye Marème bëgg soo ba jënt soo dinaa ko defal. Muñ nag ba xaar bu ñu dellu village. Li nga wax loolooy dëgg.
Mooy dëgg nag, waaw.
Léegi nag.
Da ngay dem déjà?
Maa ngi egg ci kër gi.
Waaw, baax na.
Dama la namoon rek ne naa la seet si.
Dinaa fa ñëw incha Allah.
Waaw, d'accord.
Naa la seet si, dégg nga.
Ok.
Voilà, nga nuyu ma xale yi.
Dinañ ko dégg.
Merci beaucoup. Allez, au revoir.
Ndey, ma añ bi.
Xaaral tuuti, léegi yàgg ñëw.
Ah, añ bi kat dafa yàgg ci taal bi, soo ba léegi mu ngi ci taal bi.
Eh, xaaral léegi mu ñëw.
Ah, kon baax na.
Entrez.
Ah chérie, ça va?
Ça va bien.
Et enfant, ça va? Tey moom vraiment liggéey bi dafa bari quoi. Tey moom vraiment suma liggéey bi dafa dama sonn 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 ba nga xamante ni hein. Waaw chérie, lan la?
Dara.
Ah non chérie, chérie jógal. Chérie, musuma ñëw fekk nga mel nii. Soo demee ba def ni sa kanam rek am na leneen lu xew. Lan la?
Xam nga ni musuma mel nii. Su ma melee nii rek am na lu tax. Yàgge dama bàyyi samay wax dëkk ba, te ba ma ñëwee ba léegi def ma ci dara. Muy sama cousin bi ma bàyyi foofu, yaayam moom rek la am. Te xool nga dëkk ba ni mel, dara amu fa. Naqari na naqari goo xamante ni day metti ci moom. Ma ne ko woon ba su ma Yàlla indee fii réewu taax, dinaa ko indaale fii ci sama wet, utal ko liggéey. Boobu ba léegi def ma ci dara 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 dara. Su ma ko xalaatee rek sama xol bi day naqari. Loolu rek la.
Chérie, nan ngay amee problème di ma ko nëbb? Mais lii soo ma ko waxoon kon réglé naa ko bu yàgg. Mais nag su ma jógee man dinaa la jox xaalis nga yónnee ko mu ñëw.
Merci beaucoup, dégg naa sa wax, sa wax rafet na. Waaye gis nga, dinaa la xamal ne man mii maa la gën a bëgg. Te dinaa la jàppale, dinaa la sëyal ba ñëpp xam ne sëyal naa la. Kontaan naa nag ci wax bi. Merci beaucoup.
Chérie, defe naa ne lii moom door nañ ko mu daan leneen la ñëw ah.
Amul benn problème.
Ok.
Merci